Ku nekk ak sa choix. Man café Golden classique bi laa taamu ndax dafay dindi sama stress, di yokk sama cawarte.
Café Golden 3 en 1 bii mooy sama choix. Café ak meew bu ñu suukar ba noppi teg ci neex lool.
Yéen ñi nga xam ne diabétique yi ngeen, jël leen Golden Best. Café ak meew la ba noppi, amul benn suukar.
Golden yemul foofu, am na une gamme variée de jus: orange, mangue, corossol, cola, Vimto ak parfum boo mën ci xalaat. Ak Golden daal, coono jeex na.
Ndayane Imo Distribution, 33 835 58 40, 77 794 78 78.
Waaw.
Eh, Tons.
Si loolu.
Yaa ngi si jàmm?
Mbaa am naa jàmm.
Sant bu baax.
Maa ngi si jàmm ba baax a baax. Aw fan laa nekk boobu ba léegi ma laa oolu man laa maa uyu si.
Tons, maa ngi jégalu nag de, wax dëgg Yàlla waroo ma woo man may taxawal sincèrement. Mais damaa amoon ay affaires yu ma doon lijjanti rek, ay quelques affaires yooyu.
Ak laa mën a lijjanti, ma wootee gën a priorité.
Waaw, loolu dëgg la.
Ndax xamulaa lan la ma laa doyee.
Maa ngi jégalu.
Dama bëggoon nag waxtaan ak sama ji si kër gi. Ndax nag yéen a bokk ndey ak baay. Te li ñu naan ñaar ñu bokk reer, saay bu ñu demee dus da la nduróo.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Est-ce que dégg naa ma? Ma bëggoon nag waxtaan ak moom ndax société bee mu nekk di fa jël ay jàmbur ñu faa liggéeyee, aw mi xaj naal fa. Mënoon na ma kaa def nag, mais dama ne nettali si làmmiñu borom la daaxee. U oo ko wax ak moom ci loogu. Dégg naa ma? Loogu la mu bëgg nag ku def ko.
Waaw, bon, dëgg la, li nga wax dëgg la quoi. Sama frère la, vraiment war na am liggéey. Ma oo ko expliqué ko mu jël ma fa ma liggéey. Mais xam nga tamit nekk dafa am loo xamante ne yaa ko moom, yaa ko moomal sa bopp quoi. Am na loo xam ne yaa ko ñi nekk bokk, mais am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp. Du dëgg? Kon moom mi nga xam ne moom mooy mag, moom mooy taaw. Moom moo am liggéey bay liggéey, gis na man liggéeyu ma. Xamul ci la laa nekk, mosuma woo laaj ma su may soxla. Non, du man maa koy woo naan kan utal ma liggéey fi ngay liggéeyee. Sincèrement, man loolu mënu ma ko def. Bu fekkee moom daal gis na ne man war naa ma mën a utal liggéey, ma dem liggéey. Loolu garaawul. Mais man moom sincèrement du ma taxaw ma naan kan utal ma liggéey ak ñàkk ma utal liggéey. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi lekk, maa ngi naan.
Xam nga lan moo ma soof si yéen? Mooy da bala maa jekki een la, een la nganda ngandalu la bàkkoo dereti cekkeen. Deret deret la. Ba cekkeen beeg ba faaleen bee si yem. Li ma bëgg nag moo la woo ko wax ak moom. Baa ko oowul man din ma ko woo.
Waaw, non, xam nga yow sama tonton nga, yow sama nijaay nga, Yàlla ko def, du man du yow. Boo ko woowee mën nga woo ak moom, loolu garaawul. Mais man laa, man tonton, man.
Waaw.
Man sincèrement man rëy naa dem ci moom naa kan utal ma liggéey fi ngay liggéey. Parce que déjà musuma taxaw moom ne ko may ma 100 francs. Yow mi di sama tonton. Xamoo ndax maa ngi lekk, xamoo ndax man maa ngi naan.
Waaw.
Sama yaay pareil. Te pourtant des fois day dëgër sama côté, doo leen yëg, damay muñ. Ah, di ko lijjanti. Non, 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 c'est-à-dire ku nekk ak li nga mën. Yaa ngi dégg, man mënuma jàkkaarloo ma naa ko utal ma liggéey. Bu fekkee ne moom dem na ba gis ne mun na ma utal liggéey, bu ma utalee man mën naa liggéey. D'ailleurs sax man toog ma benn place. Man am naa benn femme boo xam ne moom mooy toppatoo liggéey. Te liggéey boobu bu sottee, ñoom dinañ xam ne tuxum kaani xeeñ du tuxum pon.
Gis naa man waxuma ay tuxum kaani xeeñ ak tuxum kaani pon. Xam nga lan la ma laa wax moo la.
Waaw.
Kii sa mag la. Yéen a bokka ndey ak baay. U oo ko mu utal la liggéey. Te sax man sax dama la see laajatul sa avis. Man li ma war a def din ma ko def.
Waaw.
Baa toogee baax na, baa demee baax na. Waaw. Man li ma gën a soof si seen kii.
yow sama nijaay Non, yow am nga droit def loolu, mais man loolu mënu ma ko.
Waaw, baa ko mënul bal ka def.
Li ma la xëy leer na.
Bal ka def.
Sama yaay anamu?
Est-ce que newul foofu si waañ wi?
Ok. Xaaral ma gis ko. Merci beaucoup.
Kii ba mu ko mënoon xoojaat, dama kaa xoojaat échangé ka.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Waaye yow, ana waa kër gi?
Wuyu, wër kër gaa ngi ci salle bi.
Waaye yow, man namm naa la yow.
Waaye sama rakk ji, namm naa la.
Ndey maa.
Maman. Juba juba. Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Bismillah, kay toog.
Waaye yow cekk, lu nammeel di jariñ.
Moom laa xamoon nag. Maman, yaa ngi nii.
Maa ngi nii.
Maman, sonn nga, doxee nga naaj.
Mu ngi noonu.
Na waa Linguère?
Ñu nga fa.
Sant Yàlla, macha Allah.
Gis nga.
Naka xale yi?
Ñu nga fa.
Ñëpp ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Maman, namm naa la nag.
Waaye yow, lu nammeel di jariñ.
Moo ma yéem, maman. Nekk ci kuti kuti Ndakaaru Njaay gi, yaa ma gën a xam. Natt yeeg bitig ba.
Loolu moom am na. Waaye nag yow tamit boo ñëwul nga woo ma téléphone.
Ah, di nga wax na dafay yomb. Yenn saa yi damay bëgg a oote, billaay wallaay, liggéey bi may téye ba ma fàtte.
Ah.
Waaye sama sangu yu baax ya.
Ñu nga fa.
Ñoom Magay Jóob.
Ñu nga fa.
Ñoom Paate Jeng.
Gis nga de.
Sama tailleur ba ana moom, Alaaji?
Mu nga fa di mën a ñaw rek.
Ah, Alaaji Gasama de, li ma ñëwaloon keroog yónnee ma ko, yii fi ne moom soo dema jox nga yóbbaale ma.
May dem kay yóbbu ko.
Waaw, waaw, bon, fa nga yóbbu ma sama ñëw moom.
Alaaji kay.
Xam nga ñun Dakar Njaay solo si mu la ñu bëgg. Moo tax ñëw chaque jour.
loolu am Waaw, namm naa la nag.
Maa ngi nii.
Ana waa fii?
Ñu ngi fii, macha Allah.
Ndax xam naa ne fi mu ne nii dama fi bëgg am ay fan. Waxuma la ay fan sax, waaye boo ma tuul ay weer laa fi am.
Toog fi ay at.
Ndax fi mu ne nii foofu moom dafa xaw a tàng daal.
Dëkk àll bi la, day xaw a tar. Day xaw a tar, Yàlla baax na. Mais yow fii sa kër la. Toog fi ay ati at bu la neexee. Kenn du la déet.
Loolu kay laa xam. Moo tax ma gàddu sama Loolu laa xam, moo tax ma gàddu sama saag bi.
bu la neexee. Jeex na, yow sa kër mag, sa kër nga ñëw.
Ah, yow dematuma.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy.
Waaw, Moustapha.
Ah, kii de sama tata.
Waaye yow Moustapha yow. Kii màgg na nag.
Ah, macha Allah.
Ah, yow kii la xale bu góor la yow.
Ah, macha Allah yow.
Waaye yow.
Ah, gis sama doom ji.
Ah, yow sa doom ji kan nag, macha Allah, dafa gaaw a màgg.
Ah, loo bëgg du màgg nag yow tam
nag. Ak mustaasam yi.
Ah, ana waa Linguère?
Ay, ñu nga fa.
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Ana Xaadim Jaañ?
Mu nga fa rek.
Ana Seega, nu mu def?
Mu nga fa rek. Bu mën a wër rek taxawaalu.
Waa Maguette Ndiaye léegi moom mi ngi
Ay yow tuuti. Tuuti.
Est-ce que xanaa am di moom mi ngi góorgóorlu super bien.
Waaw, mu ngi góorgóorlu moom.
Ok, ok. Dëgg la. Waaw, léegi man maman dama xawoon sonn tey, bagage yi ñëw na.
Waaw, bagage tey nu mu la bitig bi nu mu mel?
Waaw, waaw, kii indi nañ ko.
Sonn nga de.
Indi na bagage Franchement sonn naa yaay.
Bagage turki yëpp ñëw nañu. Ah, sonn nga kay, sonn nga moom, sonn nga.
Trop, bagage Pour ñu rimer bagage turki yi rek, c'est tout à fait un problème.
kay moom, macha Allah. Sonn nga, sonn nga taaw.
Mais jox naa leen 2 millions aussi quoi.
Waaw, baax na, baax na, baax na. Tànk dugal nga loolu baax na.
D'accord.
Tey moom bul doxi. Dama nga tëdd nga reposé.
Tey dama benn xoolal.
Dama nga tëdd nga reposé.
Man sama tata laa namm, may ma tuuti ma dem sangu récupérer. Dalu, maa ngi ñëw ñu waxtaan.
Ah, kii namoon na la.
Maa ngi lay xaar.
Maa kii namoon na la.
Maa ngi lay xaar.
Non, trop sax, Ok, léegi léegi.
man kay gis naa ko ci kanamam. Ay waay.
Maman, toogaatal tuuti, lan la? Sa wetu métti na de.
Waaye yow kii ni nga koy bàyyi.
Ci lan?
Waaye yow xamoo ci lan?
Mama Diop. Mama Diop. Mama Diop, ñaata yoon laa lay woo?
Ah, kii da nga ko war a wax dëgg nag.
Mama Diop, wax ji nga wax wannaat ka na yow fii. Wax ji wax nga wannaat ka mu yow fii. Mama Diop, xanaa dangaa gane si kese? Gane si woo kese?
Moo ma fi andi de.
Waa léegi nga sa gan nga pare nga appelé. Xam nga yaa ngi wax sànq ay 3 weer ak 3 fan nga boo sàgganu la benn fan sax du fii sax doo fanaan tey. Sa gémmiñ gi Mama Diop nga loolu na yow fii wannaat ka. Nga su ma ko dégg sa gémmiñ nga xam man lan laa capable. Est-ce que yaa ngi may dégg? Maman, yow laay waxal, yaa ngi may dégg?
Bu baax. Comme nag bëggoo ma wax dëgg gi, ma di la seetaan. Waaye bés bi mu koy dégg, wallaay du la neex.
Sa yoon nekku ci, na ma bañ a neex waaye du doon sa gémmiñ gi.
Baax na.
Maman, yaa ëppal.
Baax na, dëgg la.
Yow kër jàmm di
Man may ma ndox ma naan, dama sonn. May ma ndox rek ma naan.
Yow, est-ce que su may ndox sax su ma ko seetaan sax wala ma laa may ndox yow, est-ce que yow di nga naan?
Ngay imbécile. Ah, dama lay faale ngay wax. Waaye dama lay faale ngay wax, ah.
Billaay doomi aji faama ji. Ah. Doomi aji faama ji, billaay yaa ma lëjël.
Imbécile la quoi.
Ah, bàyyi sa saaga yi.
Ah, may xeex ak Abibou Diagne, yaayam génn.
Waaw, jógal fële Jógal fële laa la wax.
waay. Sarr génn, Codé génn. Njaga téye ko sama yére bi, ma matt awra, awra wi laa matt, awra Njaga.
Ñàkk jom nga naan matt aro. Yaa ñàkk fayda. Nga dem ci mbedd mi ñu ñuus la ba nga duur. Ñaa ñu ñëw fii di wax Waaye jógal fële waay.
Codé, Codé damaa mën. Codé damaa mën, damaa faale Codé.
Yow ñu ñuus la gannaaw, ñuus la kanam.
Koy waxal ni.
Sëram la.
Koy waxal ñuus la.
Yow laay waxal.
Maam war ngaa taxaw ma.
Yow laay waxal.
Waaw, am na jaasi ma ci.
Jaasi bi la.
Am na jaasi ma xeex.
Waaye fut waaye nga man jaasi. Duul. Merde.
Mais Paa bi kañ la ma yeb nii?
yow lan la?
Kañ la ma paa bi yeb? Kañ la ma paa bi yeb?
Yow ba nga ñëwee ba léegi nopp la tuxuma. Naa la delloo Bambey, ah.
Man ngay saaga.
Yow lay saaga yow.
Yow man ngay saaga maam.
Fut laa la wax.
Non, taxawal, xaaral ma wax, xaaral ma expliqué. Taxawal jëm. Xoolal. Bu fekkee góor Daane la ndënd bi.
nga. Yow koy wax waxi góor. Koy wax waxi góor.
Bu fekkee
sama.
Bon, ma dérangé ma.
Ah, kay hen koɗɗa yow, da ngay def dérangement rek.
Ñëw ma gisee, ñëw naa.
Ah, fu toll nii nag ku la jox mbër dinga ko mën a am.
Dama doon entraîné quoi, koñ bi, waaye koñ bi. Imbécile, doomu xaraam yi quoi, laa doon xeexal koñ bi fii. Waaw, dañu ma doon sot. 30 nit ak personne laa doon xeexal, 30 personne.
Personne?
Waaw.
Woni personne jag?
Nit, 30 nit laa doon xeexal quoi. Waaw. Ma ñëw sama maam, Sama maam imbécile bi kii bokk mënul bokk ci cekkeen bi quoi.
nga xeex ak ñoom.
Bu ma demee si Thione Seck naa ko wax maam Seck na denc ci Seck bi quoi. Ma àbb ko jaasi ne ko damay xeexi koñ bi mu tëdd si suuf.
Hol ɗum?
Jaasi bi. Kii dafay nii.
Nga àbb jaasi sa maam nga wax da ngay keek.
Sa maam baaxul, lal la mën, lal kese la mën, lal.
Ah, kooku nag affaire maam la de.
saaga la ngeen Waay, jëm maa bëggoon nga defal ma kii quoi, lapitaat. Li nga xam ne boo ñuusee nit ki mu daanu, lapitaat.
Kan?
Lapitaat.
Boo ñuusee kan?
Nit ki, ci ñi may waa mbedd yi.
Ah, ñi ngay keekal.
Waaw, ñu daanu.
Ah, ok.
Lapitaat, waaw.
Boo waxee ñu, man joxoñ ma day mel ni man ngay wax.
Non, astafurlah, yow xalaatuma la ñuus sax. Xalaatuma ko, xalaatuma ko.
Xoolal sa wax bi waay.
Waaw, ña lapitaat bi laay dégg, waaw. Waaw.
Kon lapitaat kam man mun naa defal lapitaat ndax yow suma waay, yow suma goos bu baax nga fii si kër gi.
Loolu am na.
Nani de?
Waaw.
Kon lapitaat man su ma koy defar.
Waaw.
Dama koy defar fii ay 6000 yu teg.
Waaw.
Kon yow suma xarit nga bu baax nga te suma wëllëre nga, yàgg nga fii.
Waaw.
Kon da ngay indi 3000 rek. Boo indee 3000 rek ma defal la lampe tàkk, dégg nga de?
15 000 quoi.
Ko kam ko woni 15 000 o, 15.
Mais 15 000. Maa ko soxla de, kenn soxlawu ko quoi, man la maa soxla lampe.
Lampe tàkk boo xam ne su ma la ko defaree.
Waaw.
Te boo duuree mbuur sax si suuf la jëm. Ngembam dina yàqu.
Mais c'est que yow daawoo ma fayeeku quoi. Mosoo ma andi fii nga ne ma fay ma, looloo ma jaaxal kay, 15 000 bi kay moo ma jaaxal kay.
Waaw, kon nag ka am na lamndorgal yoo xamante ne lépp ngay joxe noonu. Kooku man su ma ko joxee noonu sax du baax ci man.
Waaw, dëgg la. Mais xanaa xamoo ni am na yónnente yoo xam ne sax du lépp yëpp waroo si dem gratuit, te yow man fayeeku ma la yooyu sax. Waaw, fayeeku ma ko.
Ay.
Waaw, léegi xanaa moo wax Moo wax li ma yore rek, boo ko defee nga comprendre quoi.
kon jooni a yomb.
15 000 moom yoruma 15, 100 francs rek laa yor, 100 francs yi.
Hol ɗum ɗo?
20 la. Ah.
He, Njaga, wala woto funtomi de.
Waaw, mënul nekk.
Ala, ɗum kay wawata, Njaga.
Waaw, kon su ma joxewul xaalis bi daal, lapitaake bi du ama.
Ala, lapitaake kay mënul dem ay 20 yooyu mënul nekk. Yow nee naa suma waay 3000 képp ma defal.
Non, non, moom affaire waay bi kay laa bëgg nga arrêté ko sax, parce que yàgg nga ma yónni may dem, mais yow xooloo waay quoi.
Ah, waay bàyyi affaire waay.
Waaw, waaw, parce que waay day dimbali waay, mais fii daal du waay quoi, affaire yu intérêt la quoi. Mais pël baaxul quoi, pël. Pël, ah kay, pël baaxul.
Kamal looy wax ci pël yi.
Pël baaxul.
Kamal looy wax de.
Merde nga naan xamal koy wax ci pël. Ey, man ragaluma la man. Man Thione Seck mooy sama maam, Waly sama baay. Faale ma la yow. Ngay wax di.
Ah, ka ɓii Faramaare.
Waay yow, waay. Peeri Faramaare, yow ngay Yow ngay caga.
jógeel fii ngay wax.
Ngay wax fii nii fii. Ma dekk de dégg ni. Merde. Pël comme golo rek. Sim. Merde. Seen ñaawaay bi. Au tableau, au tableau.
Dof ku bokk ak moom kër, bokk nga musiba kër.
Waaw. Waa Cekka, looy def nii?
Fii ma neex, damay seetaan.
Na yow Cekka, dangaa mel ni ku changé de.
Dinaa changé. Maman, changement bi yow la. Maman, Moustapha mi ngay waxal ba benn heure bi nii, laa bëgg nga arrêté ko. Ndax maman, xale bi day xës ba fajar di liggéeyi. Moom moo la fi indi wala man maa la fi indi?
Say waxtaan di waxtaan ak man. Maman, xam naa de sa xel mi moo la wër. Gis naa nag fan yëpp ngay rulle nii di ko def nii. Xam naa lépp. Li ngay joué nii dama koo xam. Ndax xam naa la sa gémmiñ gi dafa gaaw, dangaa mën a fen.
Waaye yow Cekka, koy wax da nga mën a fen.
Yow maman, dangaa mën a fen tey wa sa gémmiñ mooma ko.
Yow nag ku ma yab nga yow Cekka. Yow lan la?
Ma xam naa la.
Yow xale bii bu ma ko bëggee wax ne juruloo ko dama ko koy wax. Cekka, yow mënoo nekk ak sa yaay ak sa baay ci dëkk bi ba tol nii nga tol ba pare di nëbb xale bi ndeyam. Pour lan? Xale bi mënoo ko wax ne juruloo ko.
Ma mënoo bàyyi fen.
Yow juruwoo xale bi kay. Juróo ko, kon danga ko war a wax ne juróo ko te baayam a ngi dox fii si biir dëkk bi. Te yow nga ne doo ko wax kuy baayam.
Maman, mën nga fen de.
Dama ne xale bi baayam a ngi fii ci dëkk bi. Di danga ko war a wax baayam. Danga ko war a xamal ne yow juróo ko. Waay.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Góor gi, noo def?
Sant Yàlla.
Pape Seck laa soxla woon.
Pape Seck.
Pape Seck, oui.
Jàmm.
C'est la police.
Président, du jàmm. Lu mu defati? Ah?
Moom laa soxla woon.
Lu mu defati? Maay baayam.
Yaay baayam?
Waaw.
Dafa benn waay bu naan Badou Mboup.
Waaw.
Bu mu jaay benn appareil.
Ah.
Appareil baaxul, daf ko sàcc. Waaw, moom laa soxla woon.
Toogal, xaaruma ñëw. Léegi mu yegg, léegi rek. Man xamoon naa ne bés bi incha Allah da koy am. Toogal, toogal xaar. Ma ne appareil la sàcc.
Appareil yi.
Boole ci télé, akub bëy, akub xar, dégg nga, akub rajo. Bul yem ci dossier bi, téléphone rek, dégg nga. Li ma la wax nii yëpp, akub tubéy itam. Mu bàyyiwul dara. Nga xamoon naa ne dafay dimbale leen ma ci.
Policier bi taxaw la rek nga Da nga ragal quoi.
Na dee ci kaso.
Ah maam.
Waaw kay.
Kii policier bi taxaw di kii rek muy ragal quoi.
Waaw, wallaay.
Ay jàmbar quoi. Tapet.
Wallaay.
Ça boy naa de ça nuyu ma la sax quoi.
Papa, amul benn gel boobu sax.
Mu ni?
Amul benn gel boobu.
Dafa ragal quoi.
Ma ne.
Dafa ragal. Waay.
Mu ngi.
Lan la?
Non, c'est toi Pape Seck.
Waaw, man la, maay Pape Seck.
Eh, kii mooy Pape Seck laa la wax.
Yow la Pape Seck.
Waaw.
Waaw, waaw, man la.
C'est la police.
Waaw kay.
Police la.
Police. Guleet nag.
Gars bi nga jaay.
Guleet police dugg sama kër.
Badou Mboup.
Badou Mboup, waaw.
D'une valeur de 60 000 francs. Waaw, trois convocations yi la yónnee, la moo tax wuyu si woon commissariat?
Xoolal lool rek.
Convocation bi nga indi, man gisuma fi.
Gisu ko.
Ah kay, ah kay, ah kay, chef de quartier indil na ma ci.
Eh déedéet maam, bàyyi fen, gisul convocation de. Gisu ko de.
Baax na.
Léegi deux options nga am. 60 000 francs yi da nga ko teg fii. Sinon nga topp ñu commissariat.
Mu ngoog, mu ngoog.
Léegi léegi laa mën a la jël.
Léegi sinon nga topp ñu, ma takkal la ñu dem.
léegi
Yorul xaalis de.
Papa, yoroo 60 000 la ma jox ma jox.
Yor naa 60 000 kay.
Waaw, jox ko.
Ah, yow tamit nga dugg kasoo ma ko gënal.
Waaw, kii sa doom la maam.
Nga dugg kasoo ma ko gënal.
Yow jaar.
Mu ne bu leen bàyyi nu wax. Bu leen bàyyi nu wax, seen làmmiñ yee neex. Mu ne, mu ne.
Eh, mu soob.
Kii maag sam maag paa bi ñooy soob, waaw, ñooy soob.
Ma ne wuy ma.
Ñooy soob.
Bu leen bàyyi nu wax.
Waay bu leen kii.
Su ma sa Seen weñ yooyu nee ko nii ci gannaaw rek yóbbu.
ñooy soob. Doom joo gis rek.
Dimbali ma ci rek.
Baayam nu mel moom la doom ji mel.
Man de juruma ko sax, xanaa kay dama ko kii rek, waaye juruma ko de.
Jàpp si waay papa policier, jàpp si waay papa policier, jàpp si waay.
Frère
jàpp si waay papa policier, jàpp si waay.
Ma dimbali ma rek.
Waaye maam yow.
60 000 yi mën na tege wala?
Non, 60 000 moom mën naa la ko seet.
Mën na ko Sinon nga takkal la ñu dem commissariat.
Da ko si waaw. Jàpp si waay papa.
Léegi lay doon rek.
Léegi léegi kay.
Yor naa ko waaye nga dugg kasoo ma ko gënal pap.
Waa léegi sama bëy yaay bi fi waay dama ko joxoon ma jaay ko tey.
Sa ban bëy yaay?
Bëy
Sa ban bëy yaay? Sa yaay dafay am sax ginaar bay am bëy.
Topp ma commissariat.
Ah caw eh maam, ñun ñëppay dem, ñun ñëppay dem.
ko may Mu kii waaw. Day dox ndànk rek.
Ñun ñëppay dem.
Tànk yi day gaaw.
Ñëppay def da ngay def.
Waa sang bi day nelaw. Waa sang bi, sang bi, sang bi yaa ngi nelaw de. Eh, yow yaa ngi nelaw.
Nday man de ah xaw sonn waay.
Waa xanaa da ngaa fàtte sa ndaje mi nga war a dem tey?
Ndaje la mu doon?
Ah nijaay nag, ndaje waa cekkeen gële.
Ah ndaje boobu de wax dëgg Yàlla yaa ko jàpp, waaye man mii da jàpp ma ko.
Nijaay, kilifa day def fi kilifa. Xam nga ne yow kenn du la oo ci ndaje di la wax dara lu ñàkk fayda. Doxewoo dara ñàkk fayda, bu ñu la oowee kañ, bu ñu la joxul dinañ la wax.
Man da xam naa ne kon du ma dégg te itam du ma jox ne du ma ca dem. Xam naa lañ fay wax. Ah man xajuma ci yooyu. Man fa may jàpp jàpp naa ko ba pare la ma ŋànk kenn mënu koo.
Bari xam-xam moom nijaay, déglu ma wax la. Bari xam-xam mooy nettali sa gént, nettali sa gént ak morom, loolu moom mënul ne.
Loolu Dafay gën te xam
dañ laa oo. te balaa maa kontaan nag nga jóg solu dem.
Du ma ca dem de, wax dëgg Yàlla bëgguma caa dem de.
Waa aw sa yaay la moo def si biir?
Sama yaay mi ngi ñëw, dafa yàgg ne moom préparation noonu.
Gis naa nag ànd yëpp nag àndax gi jigéen la ma si gën a bañ, ndax dafa fe la nekk la cappa cappal la jàmba la defi yëf. Ah man.
Wóoy.
Ah a ngi mel ni soosu kaani.
Dégg loolu.
A ngi mel ni netatu baar amatu na doole.
Mais man li bettuma ci yow yaay.
Baadu.
Da nga mën a sañse.
Ah oui, kala sa nijaay.
Yaay sama nijaay.
Damay doomu géwél piir. Comme may génn ci yi.
Mbaa xam nga ma rafet jaay. Ma tël la sa saak bàyyi.
Sekk ndaanaan.
Ah.
Eh kii kan la, surtout maam may sa borom ñaan yi. Ah sa baay ba da taaw. Sa maam may sa taaw. Sekk ndaanaan jógal. Balaa maa am lu ma neex nga ne bërët. Xool ma fii.
Xam naa ne yow day wallaay boo doon dialogueur Macky Sall woo la ca pale.
Dama ne xam nga man yow laa Xam nga yow man yow laa am.
am. Boo dialogueur rek daaneel ko.
Dama bëgg nga ne bërët. Suural naa la sa jasneer ba mu baax. Xam nga nii nga def nii ci koppati.
Wallaay soo bëggee sax ma changé Waaw wallaay soo bëggee sax ma changé ko.
Ak fi nga leer. Gis nga Xoola ak fi nga leer. Dama bëgg nga jóg sa suur rek, boo yeggee daana na foofu cekkeen boo ne bërët ëtt ba ñëppay daanu.
Yàgg naa leen ko def yàgg naa leen ko def sax de.
nga jóg Ndax gannaaw Yàlla mbokk alal la te man aw ma ku dul yow te xool ma te di waajal naa la lu rëy. Waaw.
Lu mel na la ti.
Waa bi ma la jëndal tey, waa bi ma la jëndal.
Ay xam naa ne day.
Xoolal.
Xam naa ne day
fii, xoolal fii. Xam nga fii am na gan.
Waa ruus bi gañ la fi.
Waaw kay.
Ah.
Bul wax dara.
Wàññi wàññil nag. Man kay lii moo tax man fu ma génnee ma da ngaa jeex. Fu ma génnee ma da ngaa jeex, may leen tiire yi rek.
Xoolal.
Ah man maa ngi bëgg dee.
Loolu yëpp dëgg la. Dee dee bul wax dee.
Ah ah.
Tey moom maa lay wax bul wax dee.
Waaw dee moom.
Tegal dee ci suuf.
Dee moom dee moom.
Maa ngi yow rek xoolal ñun ñaar ñu ba àjjana.
Man ko ba mu dee rek.
Neel bëri.
Wallaay.
Dee amul sama diggante ko dee du ci am.
Mukk.
Dama bëgg nga bëri.
Ñaw.
Def ci.
Ah.
Daagu ndànk dem te ñëw. Lii laa bëgg.
Jox ma.
Soo ko defee rek ñu jubóo.
Laay yéen a bon. Ah. Yéen da ngeen di jaaxaan di bëre.
Xam naa li mu àndal cuuraay li.
Da ngeen jaaxal ba noppi ne kaay bëre.
Waaw xoolal.
Li mu ci jaaxal nag kawee daanu de.
cuuraay li mu àndal
Laay yéen.
Xoolal yow ku la gëj a gis rek gëj a ree. Waaw xoolal yaa ngi juwaale sa mboo bi sax.
Ma ne lan ma wax a neex. Militaire bi après.
Boo ñëwee ca lay daaxee.
Bu ma fa jëlee benn coono.
Doo boo ñëwee. Yow fi xoolal. Demal rek ndànk.
Xam naa coono nga may fekk fii.
Ñëw. Fii de boo ñëwee day nooy nepp.
Ñëw.
Nooy nepp.
Kontaan naa de.
Lay def.
Waaw kay waay.
Nga li ëpp de.
Nii de nii de.
Eh.
Ñëw.
Yow yaa may daaneel. Xam nga ñun ñaar xoolal lii.
Teg ko fii ma xool. May ma ko ba ca kanam. Ma ne ko may ma ko ba ca kanam.
Nijaay demal te ñëw. Dem ndànk ñëw ndànk xool eh nijaay. Yaa ngi dem te ñëw.
Su ma dellu see mu gën fee neex.
Maa ngi leen di gërëm di leen sant ndax jamono ji xat na, dëkk bi neexul, feebar baa ngi fii ak bagage yi mu àndale ñu xam ne yu bari ndeysaan ñëpp nous sommes limités maintenant. Ngeen bàyyi seen yitte ñëw wuy si ma. Woote bi nag ajaratu xaar mbay ma jaaga nag mi nga xam ne bu naawee ma naaw, bu naawee yéen it ngeen naaw, moo bëggul lu ñaaw ba tax mu woo ma daal
Jooytuma diggante bi nga xam ne moo bëgg a yàqu ci diggante soxna si ak borom këram. Am na sax nu mu doon demee sax, bu jamono neexoon man mii may sol sama dàll sax ñëw fekk si leen ba Tëngéej. Waaleykum salaam. Seck, Seck, Seck. Seck, na nga def?
Alhamdulilah.
Seck. Alhamdulilah, Seck. Te toogal, toogal, toogal.
Ajum naa.
Ma ca ndóob.
Tooñ nga ma de. Tooñ nga ma lool nag.
Lu tax?
Te bu ma xamoon ne boo ma wooyee ba da ñii laa fiy fekk, du ma fi ñëw.
Mais kii sa doom la, kii sa soxna la.
Woon.
Ah bon?
Waaw. Dégg nga, jox naa la cër lool.
Waaw, toogal, toogal, toogal.
Jox naa la cër nag.
Baax na.
Moo ma tax a ñëw.
Baax na.
Dégg nga?
Baax na.
Soxla ma seen dara.
Toogal.
Dama di géwal peer.
Gis naa Mariasin, doguma la, Yàlla bala dee dog. Aw kala xool i xam la, xam ne ka baax laal, ka mën a dox la baax laal la, ka fonk sa cosaan la. Mariasin may sa biige, may sa biige maar aju naa ba des ndóor njay ga demba sa lambay njiinoo njin njin faramaarin. Gis naa kii baa ko xoolee xam ne xamul la rafet te du ko dox. Maax moom ñëpp xam nañ ne noo la ànd subax ngoon guddee bëccëg. Xam nga lan la def ndam?
Déedéet.
Génne taawam, faseb aawam, ndax ñaareel mu teg ka fan.
Nit day bu génnee taawam fase aawam, xanaa du xëy xëy rek te amul benn argument bu tax mu def loolu.
Merci ajum.
Argument bi nag du lenn lu dul kee takk Biir lii.
Ngom. Ngom.
Lee lay argument bi.
Ma ne.
Waa léegi.
Waaw, kaa bee ngi nii.
Gannaaw moom moo jur doomam.
Contact.
Ci li ndeyam wax, ci li ndeyam wax. Yow xam nga ma, xam nga ma pire.
Lan mooy ci lu ndeyam wax?
Waa déet, déet.
Yow tam nooy amee doom ba mu dem nekk mu kàllaf ba sax sikkim ni yow nga naan ma doom.
Dama ci am ay source.
Ci li ndeyam wax.
Li ne ci man moo newut ci moom.
Moom muy lan? Muy lan?
Xadar gi ak bañ gi doon géwal peer, xam ko lool.
Waaw.
Te fonk ko lool.
Waaye léegi boo doonee géwél piir.
Waaw.
Yow man danga maa gën a doon man mi géwél.
Waaw, ñu ñëpp askan wi la rek.
Ay yaratu xaar mbay ma jàng ba da nga koo gën a doon géwél piir.
Billaahi, lii la ko xaar mbay tontu. Lii wax nii la ko wax lii.
Yow daal.
Baa doonee géwél piir faamaa bàyyi.
Ma ne.
Waaw, waaw.
Lii la ko tontu.
Yow xam nga ma.
Waaw.
Bind naa way jox la loo musa way, xaaj bi yëpp maa ko bind.
Waaw.
Ba nga ñëwee ci man na ma da nga bëgg a way àdduna, lu ma la wax, bul ko way, xasal àdduna nga bind, ku la topp di nga ko njuuy.
Moom àdduna.
Waaw.
Ku la jàpp di nga ko njuuy.
Ku la jàpp na ko, maa ko bind, ma xam naa texte yi. Baat mi neexul waaye xel mi neex na.
D'accord, loolu yëpp c'est bien beau, waaye dama ne problème bi dox sa diggante ak sa soxna si ak sa doom ji laa bëgg ñu daa koy régler, mu régler wu benn yoon.
Xam nga dafa neexut.
Waaw.
Nga doon kilifa sa kër.
Waaw.
Te joxuñu la kilifa ga.
Sa jabar ji itam xam naa ne que respecté na la.
Woon.
Ba tey woon.
Waaw.
Kon maanaam da nga koy yeewi nii fi mu ne nii.
Bu yàgg.
C'est parce que doomam moo bëgg a takk géer.
Dañoo teggi samay wax.
Da nga Da nga bëgg ko yeewi.
Ma ñëw ci askan wi. Yow bu ñëwoon ci yow sax nga may ko soxna di. Xam nga ma takk ñaar
May ma rek, may ma sa doom ji su fekkee ne moom ñun suñu jamono ak seen jamono bokkul. Yaa ma gën a xam loolu.
Waaw, waaw.
Bu fekkee ne moom dafa bëgg nit te kooku mu nekk géer.
Waaw.
Man déjà man gëwuma affaire géer, géwél, tëgg soose, man gëwuma yooyu. Moom bu fekkee ne moom daa gis ku mu bëgg te mu di géer, nga ne doo ko may.
Li ma ŋànk dama ko ŋànk.
Man dinaa ko may.
Ah, mooy yow kii kii moo nga ca di.
May na ma
Dama ne man ma ne
Moo nga ca, moo tax ma génn ko kër gi.
Ma ne kon dinaa ko mayaat. Ba pare xoolal mu delsi ci kër gi.
Kon de jàppal ne am naa.
Terewut man tamit day la ma ŋànk. Billaahi dara duma ko tee ak kii. Lu ma ŋànk mu dagg.
Ñaar mooy mën a am. May sa kilifa wala dooma sa kilifa.
Xam nga boo jaaree foofu.
Déedéet, fa lay jaar nag, ndax su fekkee ne que dangaa ŋànk, ma ñëw di ko ŋànki, nga gën di ŋànk.
Naan dala dagg.
Non, naan ba pare naan ma ba dafay dagg. Ñaar moo mën a am. Nga ŋànki la nga màttoon, xoolal ba mu waagee dagg, xoolal nga ëf ko mu sedd guy guy nag. Wala ma balaa xoolal, xoolal, ndax ba cër boo demee ba di ko foqati moomatoo ko, dañ la koy jox.
Wallaahi.
Dañ la koy jox, jox bu sedd guy.
Jërëjëf Mariage.
Bu ànd ak wax ju rafet.
Jërëjëf Mariage.
Ma ne bu fekkee ne dangaa bëgg a takk, dinaa la takkal.
Boo ko takkee woon ba pare, dinaa la takkaatal te di nga dellu si ci kër gii. Yow nag, bu ko neexee moom na dénk sax fukki soxna yëpp bu si yoon new ne.
Waaw kay.
Mais comme, waaw, comme yow am na lu cër bu la Yàlla may, def ko ci sa doom ji, yow jooyatoo dara.
Fa tabaarakallaa.
Voilà.
Macha Allah. Sekk, doguma la. Sekk mi, ba ma dee xale bu ndaw laa nekk si ay loxaam.
Wallaahi.
16 ans.
Xaw ma kenn ku dul moom.
Màkka may.
Yaakaar naa Sekk bu jigéen taxee mu faseb aawam, génn taawam, xamatuma ci moom lu bari. Waaye damay Sant Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Su ma ko xamee sax Yàlla ak yow a tax.
Ba ma Yàlla dénkee taawu góor bu baax, bu am jom, am fulla, am fayda, ku xam li mu bëgg nag. Nammatuma daray góor, nammuma dara, macha Allah. Sekk, bu la neexee takkal fukki jéeg, man loolu yëngaluma.
Kon nag jeex na.
Lu la neex defal.
Kon nag jeex na, jeex na, jeex na, jeex na. Yow moom, comme xaar nga ko fi ci kër gi, yaa ko fi muñ ba Yàlla may la doom ju tekki, loo joxoñ mu dagg, yaa ma ko wax.
Loolooy dëgg.
Boo demee ba say nawle yi di nga dëkkal ci koñ bi, ku ci am soxla day ñëw diisoo ak yow, nga daa ko koy fajal te Yàlla rek tax, te kenn du ko yëg. Loolu yëpp ci sa barke doom ji la.
Wallaay.
Kon nag comme
di yeb ay otam nag di ko indil akub jéegam.
Waaw.
Man yooyu sax, man sax dérangé wu ma.
Jéegam moom du ñàkk, du ci mën a ñàkk ndax ginnaaw doom ji, ci barkeem la mën a dem moom mii ba takkub jeeg, ndax xam naa ne moo ma ko wax, nee na ma weer wu jot doomam ji dina ko jox nangam. Loolu nag du jar sax ma koy wax fii.
Yës yi ëpp maa kaa yóbbu man.
Waaw.
Ration bi.
Léegi daal dama bëgg na wax ji jeex.
Tak.
Yow.
Moo nu gënal.
Bu takkee fukk bu sa yoon ne. Yow fils, jabar ja nga takkoon wala di nga waaj a takk, mu neex ko mu naqari ko, di nga ko takk ndax moom nga bëgg. Bu dee géer, bu dee lawbe, bu dul sama yoon newu ci.
Non, man moom bu la neexee sax man neex na ma.
Moom nag,
bu dee ba neex la man neex na ma.
Ñaara mooy anam dama ko mën a yilif mu nangu ko, bu ko nanguwul xool ma xam ni may def.
Dëgg la papa, maa ngi jégalu man.
Wax ko ba mu dugg foofu.
Waaw fils, baal foofu.
Waaw.
Ba comme nangul na la ko.
Waaye balaa dara di xew, damay ñaan rek nga jéggal ma.
Waaw, waaw, jeex na.
Te it nga jug toog fii, ndaxte rafetul nga toog si suuf, man ma toog ci kaw. Papa ji, dama la koy ñaan.
Bu fi jël.